Bu rafet bi nga xamante ne.
Dina indil Franc.
Defati na ko.
Dina indil Franc.
Defati na ko.
Franc dañ koy indil, dégg ngeen.
Bu baax a baax.
Dama bëgg Dama la bëgg a lii nga waxal ma sama papa Kéba Kanté.
Naka la?
Mu jàppale ma dem tukki.
Ndeysaan.
Waroon naa dépassé fii si làmb.
Man na ko de.
Jàppale ma, mu daggal ma billet.
Ma ne ko mën na ko de.
Fu ma mën na dem baax na. Ma dem entraîné ji, gën a yokk sama doole. Parce que war naa dépassé fii làmb. Sama père la, sama lépp la, mais loolu teg naa ko sa loxo jiili.
Incha Allah.
Waaw, mu taxaw moom baax a
Kéba, kon jàppaleel xale bi. Jàppale ko bu soobee Yàlla, comme lancé na la appel, taxawu ko.
Macha Allah.
Jàppale ko, ñëpp ci seen i njaboot la.
Te Kéba mu ngi.
Macha Allah, ñi ngi jaajëfal waa Tap Tap Seen, ñi ngi jaajëfal Balla Gaye numéro 2 ak mboolem ku ci nekk, Lamine Seck, Modou Mbaye.
Mais Serigne Ndour nag war a ma Tap Tap Seen. Ma xam Tap Seen.
Serigne Ndour Non, war ngaa mën a ñam parce que tamit affaire yi moom.
Serigne Ndour moom sama mosa.
Buñ ko def jikkoy picc ci coof rek beru warul mën a nekk.
Serigne Ndour.
Mais ñun Ñun ñii, man dama gis ni Tap Tap Seen bi.
Na yaatu. Man man yàgguma ñëw jéngul Jili, man amaguma deux
dafa xaw a def nii de.
Man bëgg naa
mois.
Man de xaw
sol t-shirt bu vert
Amaguma ci 2 mois.
Yaa ko nettali, wax yaa ko ñam nettali ko.
Waaw, te incha Allah rabbi di nga toog fi yow nettali ko bu neexee Yàlla.
Man bëgg naa sol bëgg naa sol bi.
Abu mi dina ko nettali bu neexee Yàlla.
Waaw, bëgg naa sol t-shirt bi.
Parce que tamit yaakaar naa ne am na lu ngeen ci mën a bay.
Yombul de, Abu damaa dëgër bopp de.
Daf maa jàpp.
Ah, kon baax na.
Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax ci lu rafet loolu nga xamante bi nii waa Tap Tap Seen def nañ ko. Mais également ñi ngi jaajëfalaat El Hadj Mansour Ba bu baax a baax. Gis nañ aussi tamit saa bu koor gi jotee rek, don yi nga xamante bi nii da koy jël, mën naa ko tuddee sax asaka, di ko jox ñi nga xamante bi nii ñoo ko yellool. Te saa bu koy def, bu ko neexee guddi lay dox, bu ko neexee bëccëg lay dox, njolloor, parce que moom yaakaar naa ne Parcelles Assainies amu fa sens interdit. Li tax amu fa sens interdit mooy papam bi mu juddoo da koo xàllal yoon bu rafet. Bi mu ñëwee mu jaar ci yoon boobu tamit yàqu ci dara. Mboolem koo xamante bi ni yayoo nga ko biir Parcelles Assainies, Mansour Ba da lay jàppale. Bu fekkee ne képp ku mu jàppale Parcelles Assainies nga saxi béjjén, yaakaar naa ne buñ xëyee suba parcelle béjjén yi dina bëri lool. Kon yàlla na ko suñu borom defalaat jàmm bu baax a baax a baax, moom PDG Mansour Ba bu baax a baax. Waaw, père ba ku baax la. Non, loolu buñ ko dee wax fi la ñuy fanaan, day yàq émission bi.
Maa ko père ba ñun ñu mujjee Wax ñi ñu mag dañ naan da ngeen a
Des fois.
Da ngeen a dooj rek, waaye waaw waaye.
Parce que Sëñ Tuubaa, des fois su ma classé mbëru parcelle nii ba pare, su ma yegg père daa ma ni fii foofoo neex.
Ndeysaan, dafa fair play.
Démb dafa ne dama nii carrière Franc da nga ciy joué lu am solo, xam nga loolu. Mu ne ko lu tax? Mu ne ma yaay seul journaliste buy critiquer Franc.
Waaw, mu ko contre.
Ñu bëree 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 bëri dañu ne nga contre, mu ne ma contre Franc da koy defaral. Mu ma Franc parce que jamono ba pour nit bëre moom day jafe. Mais saa bu amee combat dañuy gis da ngay jaay làmbam. Nga critiquer ko. Franc lii, Franc lu ma Mu ma di nga mu ma am na benn jour Franc di sànni sa image, daa xool ba ree yëg bopp.
Bañ.
Mu ne ko lan la? Mu ne ko Abou Sewa daf may dajji.
Macha Allah.
Ko mais parce que mbër la. Franc mun nga ne bëgguma ko, mais du mbër boo ko waxee ma ne dégguma dëgg.
Waaw.
Looy wër ci mbër.
Bañoo ko sax, xam nga la mooy problème bi mooy da ko xës a contre ci sport bi muy def.
Da nga amoon mbër mu ko mën a daan.
Aw ma ko mën a daan. Wax jàngoo.
Te koo indi.
Te loolu lay wër.
Du ma daan.
Gàcce gi.
Léegi mujj gi daf may cokkaas ci géew gi, day romb sax ne ma nii xool ma benn.
Non, gàcce bi koy gàcceel te yaa ko mag fuuf bu bëgg di la gàcceel.
Mu xool Ba tafaati mu ne ma nii yaa ngi may xool.
loolu moo du yoon.
Ma ko gis naa, mu ne ma xaaral ma duma ko daan ko. Mu ne ko
Macha Allah, macha Allah. Léegi fi ñuy jeexale mooy ci diggante Eumeu Sène ak Ada Fass. Gis nañ leen ñu jalal leen seen TV. Ñoom ñaari xale yépp nga gis li nga xamante bi nii sànnante nañ ko fa comme ay kàddu. Bàyyi jiile Ada Fass bu taxaw ne moo ëpp doole Eumeu Sène, Ada Fass bu taxaw ne moo man Eumeu Sène, Ada Fass bu taxaw ne bëgg na dem ardo ci combat bi, Ada Fass bu taxaw ne dafa teg jeexal, Ada Fass bu taxaw ne dafa décider, Ada Fass bu taxaw ne day yóbbu top 5 Eumeu Sène, da koy daan ba toog ci kawam. Wax jooju nan nga ko jàngate? Ada Fass bu taxaw, ma ne ko Eumeu Sène champion d'Afrique la, mu ne ma kañ? Ma ne ko 97, mu ne ma boobu laa judd. Bàyyi ji li lan moo ci sa jàngat bala ñoo ñëw ci Eumeu Sène?
Modou, Ada message bi muy tenir jëmale ko ci Eumeu Sène, boobu la ñuy xaar ci moom.
Ci biir géew bi.
Maanaam boobu Ada biy wax.
Waaw.
Ada boobu lañ bëgg a gis. Est-ce que Ada boobu la ñuy gis?
Dina ñëw, waaw. C'est très
Xam nga Ada maanaam nawul dara Eumeu Sène ci bëre, te man loolu dama ko bëgg.
Affiche bi de sama xel ñaaw na ci
Loolu dama ko bëgg, Modou Anta. Loolu dama ko bëgg parce que xam la ma bëgg ko. Ñaari mbër saa yu ñuy bëree, ñuy wax ni kii moo la dàq bëre, lim def ci làmb defoo ko, bëre na ak diw, bëre na ak diw. Booy xool loolu rek mën nañ la yan làmb ji ba làmb ji diis ci yow. Mais Ada jàpp naa ne ni muy véhiculer ci message yi muy véhiculer, kenn mënu ko yan làmb ji. Te moo daan tax yuq bu ñu demee ba koy jaawale ak yel rek sikka ngi ci.
Wallaay dëgg.
Dëgg la.
Gis nga fi mu toll nii, làmb ji fi mu toll nii ci Ada Fass, mooy Ada Fass xaw ma ba xam xam na fi mu jëm. Waaye Ada Fass de pour que mu dugg ci 150 millions, ci 100 millions, 125 millions, Eumeu Sène moo dox ci digganteem ak loolu.
Waaw.
Te Eumeu Sène bi mu ci tolloo.
Képp ku taxaw ci kanamam dalaa effacé.
Waaw.
Daa ñëw fekk ñaari xale yi fi mën. def lëkkaloo.
Mu boole leen
Naan ñu ay soose lañ.
Ñoo moom Sénégal.
ñoo bokk Géejawaay, ñoo moom Sénégal yi, mu ne kaay leen. Ñu ñëw, mu jël kenn ki jàpp daan, muy Balla Gaye 2. Ñu ne déetawaay, foofu nga yem, mu ne déedéet, indi leen keneen ki.
Mu jàpp daal.
Keneen ka ñëw keroog Demba Diop, ñoom ñaar. Combat bu metti lañ bëre.
Kurpañ mel ne tàkk mbàccum dem.
Waaw, boobu foofu noonu ba combat ba gis ngeen nu mu demee. Kon Eumeu Sène bis munul dépasser lool, mais Ada dama ko topp mu fekk si ma mbapat. Ada Fass fekk na ma ndàngaan. Ada Fass fekk na ma Mbuur. 5 millions yi yàq Jóob Yékini tegoon.
moom ak Sidi Jàmbaar moom Paul Manta.
Bi Yékini tegoon ba Franc jël ko ci kaw Ada Boy Bawal. Ada Fass bokk na ci ñi ay ndaanaan yoo xamante ne daf leen daan. Man Ada Fass gëm naa ni wetam googu képp ku ci tag mu daan la.
Non, ak koo doon.
Koo munti doon, loolu fooram la.
Moo doon na ko si jamono ci
Gis Eumeu Sène nag nee na moom xam na li Ada di indi.
Waaw, kon yow seetaan nga ko, loolu laa bëgg na ñëw nga ñëw ci Eumeu Sène kii doog a ñëw.
Nee na xam na li Ada di indi.
Li muy préparé yëpp xam na ko.
Mais Ada nag Mais nag Ada nag Ada nag boo demee ba nekk xale mujjee juddu bokk ci iPhone 17 yi.
Te li muy wax na ko dëggal. Bu mu ci war baat. Waaw.
Eumeu Sène nekk iPhone 6. 6 kenn utilisé tu ko. Mu ne xam na li ngay indi, nga ñëw indi loolu mu daan la. Ada bàyyi làmb.
Waaw.
Na baax.
Surtout loolu.
Gàcce weesuwul nga ne Eumeu Sène ne Ada Fass fii lay jaar, nga ñëw jaar foofu mu jàpp la daan la.
Waaw, loolu de moom.
Ada Fass daa war a njuy ñaam làmb ñëpp.
Waaw, ba jaaxal Eumeu Sène, waaw.
Chroniqueur yëpp, reporter yeeg, amateur yeeg, ba ci mbër mi Eumeu Sène. Bu làmb ja jeexee, làmb ñëpp ne Ada Fass pare nañ ci moom.
Dëgg la.
Loolu nag li ko koy may mooy détermination. Wax naa la combat bi bu ci amul détermination, Modou Anta mënu cee génn. Eumeu Sène daan Ada Fass yokkul dara, Eumeu Sène yóbbu ko fenn ci làmb.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais Ada Fass ay millions ñoo ne ci digganteem Siteu, digganteem ak Franc, digganteem ak xoolal Ah, Modou Lo, Sa Thiès.
Modou Lo. Sa Thiès. Ama Baldé.
Eumeu Sène taxaw ci diggante bi.
Nga war koo effacer dem foofu lànk ne doo ko def.
Sukaran Ada Fass.
Ayca, Ada Fass Eumeu Sène, seen jàkkaarloo bi aussi tamit ak seen ñaari émission yi ñu def seen TV te fekkantewuñu fa.
Modou Anta. Ada Fass mburu defi la. Bu ñu ko mënul dara, mën na ko, mën na cee mën dara.
Waaw, loolu de yëfam la.
Te mbër mu Ada Fass dama am lu ma seetlu ci ay combat, mbër mu tolloo nga xam digga baat am na expérience pour bëri ak yow. Te mbaa xam nga ne làmbu Ada Fass dàq songu koy songu.
Ah, day songu nag.
Te songam songu muy jeexal bëri la. Moom Eumeu Sène seen bëri dafa am fu ñu wuutee.
Muy.
Muy Ada day song pour jeexal bëri bi, Eumeu Sène day song pour téye pour daan la. Ada Fass saa bu la songee foo tëdd Ngay xool.
Foo tëdd ngay xool.
Mais Eumeu Sène saa bu la songee, bu la jëlee day jëm a insensé yow, jàpp la ba si géñoo. Ba xam ne jàpp na fu dëgër. Mu Mu soog a bëre.
def freiné la doog a bëre.
Deuxième bi, combat bi Eumeu Sène du combat bu mu war a bëree jikko. Eumeu Sène saa bu ñàkkee combat, jikko moo tax mu ñàkk combat bi. Mooy góor laa, jàmbaar laa, du ma arrière nit pas. Te lamb dañu l'expérience face à la jeunesse. Damay bañ Ada Fass ak Eumeu Sène samp bi ci biir géew, ñu weccoo ay coups, Eumeu Sène sa dëggal boppam ci combat bi. Combat Ada Fass ak Eumeu Sène, nañ Sénégalais yi di bàyyi Ada Fass amu ci dara. Gawma loolu, am na ci dara kay. Bu gëmute ne mun na daan Eumeu Sène, du jël Eumeu Sène. Gars yi bari dañoo jël combat bi yombal ko Eumeu Sène de trop. Ah, lamb nag des fois nga ñëw foo ne dina yomb mu yàgg lool. Li nga foog day gaaw.
Mu yéex lool.
Waaw, mu yéex lool. Lamb kenn xamul lu mu doon.
Macha Allah.
Ji nga lamb du mbirum Yàlla, du mbirum dara, mbirum ceddo la.
Kese.
Yàlla day seetaan de.
Waaw.
Waaw, lamb daa maandu ci ay détails lamb yi nii.
daa maandu, suñ borom daa
Ji nga Eumeu Sène, combat bi li ma ko ci mën a wax mooy lan? Lu mu ciy def ak Ada Fass na wóor na Eumeu Sène na vigilant. Barki sëñ Bamba, Ada Fass fi lay soog Eumeu Sène fii ak fii la jëm ak moom. Lii maa la wax fii téel article.
Diggante tànk ak ndigg.
Diggante tànk Eumeu Sène bi, soxlawul tànk bi du ko jël. Eumeu Sène du mbër mi ñuy coppe tànk daw dëj ko. Mbërum tànk la, saa bu jël tànk day jël li gal bu sa xarante tànk daw tourné la. Dafa mën a bëre. Mais nag Ada Fass bis bi song Eumeu Sène fii lay jël diggante oom bi ak fii. Te bu yeggee fii, mun naa mitti.
Ok.
Làmb nag mag day ñëw ci làmb léeg-léeg. Damay dégg nag ñëpp naan Eumeu Sène moom ak Ada Fass kenn nataabalewul ci làmb ne Eumeu moo ëpp bëree, Eumeu gën a yàgg ci làmb, ñi Eumeu bëree Ada bërit ak ñoom. Mais làmb du foofu. Làmb des fois day ñëw wor nga ne nii lay doxee te kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Ada luñ koy conseillé mooy ci làmb ji bu dee mbër la, na ñëw concentré wu ci digganteem ak Eumeu Sène. Te Ada musul ñëw ci làmb te du indi état.
Macha Allah.
Man song bi mu song Lac de Guiers, bugguma mu song ko Eumeu Sène. Xam nga lu tax? Lac de Guiers moo sut Ada de trop.
Waaw.
Njool mu diis diisee kaw la.
Bi Ada daw paqueté, dafa daw yëngatu, Ada daw yokku kii, yokku Lac de Guiers. Te Ada Fass foofu sax kal bi mu doon kal Lac de Guiers di ko delloo ginnaaw nekkutoon yoon. Da ko waroon teg fes, daw indi ko ci kanam, daw bëtt ko fii la ko ndomb.
Lay.
Te est-ce que xam nga ne loolu Ada mënu ko def ndaama? Taay bi moo ko jaaxal ci diggante ak Lac de Guiers. Lac de Guiers taay la daane Ada Fass. Mais taay la ko daane, mais du cadre ay dama laa ëpp doole, déedéet, taay rek la. Bi Ada delloo, Lac de Guiers dafa bàyyi ko tourné ak moom. Xam ne far force Ada mooy njëkk a yegg. Léegi nag Eumeu Sène ak Ada Fass sutante wuñu bu bari. Est-ce que bu àggee Eumeu Sène foofu, bu dee teg ko fes, ah attention combat bi de.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Boy Dakar, nan nga gisee combat boobu? Ah, Boy Dakar nee na ñu may ko loolu. Macha Allah, mu nekk tamit combat bu neex, combat boo xam ne le 19 avril. Ah waaw, bu ko ñaanee ñu may ko ko rek.
Non, gis-gisam.
Ah.
Amu ci gis-gis.
nee na bu ko ñaanee ñu may ko ko rek.
Est-ce que Dakar neex na?
Xam nga.
Ah, Dakar.
Xam nga ne noonu la demee, muy combat bu neex le 19 avril ci diggante Ada Fass ak Eumeu Sène, ci diggante Thiat bu Waalo ak Gamou Gueye, ci diggante Boy Waranka ak Alioune Seye Junior.
Combat boobu
Boy Waranka, Alioune Seye Junior nag drapeau Serigne Mbaye la ah.
Combat boobu.
Micro centralu lamb ji Serigne Mbaye mu nekk nit ku baax koo xamante bi nii tamit moom la makkan di delloo njukkal ci tàkkusaan googu.
Gamou Gueye ak
Waaye am nañ fa Songotin ak Lirou Diane ak yeneen combat préliminaire yoo xamante bi nii tàkkusaanu le 19 avril dina ci am. Ñi ngi waajal aussi tamit benn signature boo xamante bi nii après Korité gi incha Allah fële lay amee ca Paris.
Wul